Amoon na ca Farisiyen ya nit ku ñu naan Nikodem, te mu bokk ca kilifay Yawut ya. Genn guddi mu ñëw ca Yeesu ne ko: Kilifa gi, xam nanu ni Yàlla la yónni ngir nga jàngal nu, ndaxte kenn mënula def firnde yi ngay wone te Yàlla àndul ak moom. Yeesu tontu ko ne: Ci dëgg-dëgg maa ngi la koy wax. Képp ku judduwaatul doo mën a seede nguuru Yàlla. Nikodem ne ko: Nit ku xas ba màggat nan lay mën a judduwaate? Ndax day dellu ci biiru yaayam ngir judduwaat? Yeesu tontu ko ne: Ci dëgg-dëgg maa ngi la koy wax. Ku judduwul ci ndox ak ci xelum Yàlla doo mën a bokk ci nguuru Yàlla. Lu juddoo ci nit nit la, waaye lu juddoo ci xelum Yàlla xel la. Li ma ne faw ngeen judduwaat bu mu la jaaxal. Ngelaw fu ko neex lay jublu. Yaa ngi koy dégg waaye xamuloo fu mu jóge, xamuloo fu mu jëm. Noonu la melit ci képp ku juddoo ci xelum Yàlla. Ci baat yooyu Nikodem ne ko: Nu loolu mën a ame? Yeesu tontu ko ne: Yow yaay jàngal bànni Israyil te xamuloo mbir yi. Ci dëgg-dëgg maa ngi la koy wax. Noo ngi wax li ñu xam, di nettali li ñu gis, waaye nanguwuleen a gëm li ñu seede. Ginnaaw gëmuleen li ma leen di wax ci mbiri àddina, naka ngeen mën a gëme bu ma leen waxee ci mbiri asamaan? Kenn mësula yéeg ci asamaan su dul ki fa jóge, muy doomu nit ki. Te itam na Musaa sampe woon ab bant ca diggu màndiŋ ma, takk ca jaan ju mu defare woon xànjar, fàww ñu yëkkatee noonu doomu nit ki, ngir képp ku ko gëm am ci moom dund gu dul jeex. Ndaxte Yàlla dafa bëgg àddina ba joxe jenn doomam ji mu am kepp, ngir képp ku ko gëm am dund gu dul jeex te doo sànku mukk. Yàlla yónnewul doomam ci àddina ngir mu daan nit ñi, waaye ngir musal leen. Képp ku ko gëm deesu la daan, waaye ku ko gëmul daan nañu la ba noppi, ndaxte gëmuloo ci turu doom ji Yàlla am kepp. Ci nii la àtte bi ame. Leer gi ñëw na ci àddina, waaye nit ñi lëndëm gi lañu taamu ndax seen jëf yu bon. Képp kuy def lu bon day bañ leer gi te du ci ñëw, ndax ragal ay jëfam di feeñ bëccëgu ndara kàmm. Waaye ku def lu jub day ñëw ci leer gi, ngir ñu xam ne def na ay jëfam ci kanamu Yàlla. Man maay leeru àddina si. Ku ma topp doo dox ci lëndëm, waaye dinga am leeru dund. Bu leen jàq. Gëm leen Yàlla te gëm ma. Am na néeg yu bari ca sama kër baay. Bu dul woon noonu ma wax leen ko, ndaxte maa ngi dem defaral leen fa ngeen di dëkk. Te su ma leen defaralee barab boobu ba noppi, dinaa dellusi yóbbaale leen, ba fu ma nekk ngeen nekk fa yéen itam. Te fa ma jëm xam ngeen yoon wi. Borom bi, xamuñu fa nga jëm. Kon nan lañuy mën a xame yoon wi? Yeesu ne ko: Man maay yoon wi, dëgg gi ak dund gi. Kenn du ñëw ci baay bi te jaarul ci man. Ndegam xam ngeen ma, dingeen xam itam sama baay. Lu weesu tey xam ngeen ko te gis ngeen ko. Borom bi, won nu baay bi, loolu doy nanu. Yeesu tontu ko ne: Ni ma yàgge ak yéen te ba tey xamuloo ma. Ku ma gis, gis nga baay bi. Kon nag nan ngay mën a laaje naan won nu baay bi? Xamuloo ni maa ngi nekk ci baay bi te baay baa ngi ci man? Bu ngeen ma bëggee dingeen topp sama ndigal, te dinaa ñaan baay bi mu jox leen beneen dimbalikat buy nekk ak yéen ba abadan. Kooku mooy xelu Yàlla mi yor dëgg gi.